Waaye xam nga ne bàyyi ka moom jom ji ma am ba bàyyi la fi tukki amal ngor googu xaar ma Ndakaaru Njaay balas balamaas jong nga ma yow laay xalaat bu ko def feccee naan rëdëg rëdëg ma naan sàcciw ma fenu ma.
Xam nga ne benn ñaata saam ñaata yamul. Kuy taxaw di waxaale da nga amul xaalis.
Mu ngi noonu ak a leer.
Tës.
Yaa ngi tëdd sa pliant.
Yaa soppi sa bopp nii dafa góor jigéen nii ba lonk sab sax cuun yaa bon cuun xanaa dëkkoo si dëkk bi, xanaa Ngoone Ndooy du sa yaay, xanaa Bojaan yow du sa rakk, koton di sa mag.
Di kam bàyyil ku mën a lekk nga ne day oro.
Yow da nga ko ngëmpa. Yow yaa bon.
Man ki maa Ñaane nii moom moo ma bëggal boppam. Def nga lu ne.
Waaye dafa tax nga soppi sa bopp doon góor jigéen. Xale yu jigéen ñi mën nga see am ab camion te doo soppi sa bopp, doo xeesal, doo def dara lu yëfi jigéen, doonal góor rek. Na ndiñ bi am solo rek, ndiñ bi nay dëgër rek.
Yow li la metti du man, n'est-ce pas bébé?
Ah, jar naa laaj de.
Lii nga mënul am sa àddina quoi lii.
Ah.
Waaw.
Bu ne muut.
Man doonal doomi président, du ma doon ak góor jigéen nga lonki sab saak ba damma sab loxo ne nii nii.
Baaba ma.
Ah.
Non, bàyyil bàyyi.
Non, dama lay teel, dama teel la, dafa diis sax en plus.
Ah, maa fi.
Waaw.
Amoon naa su ñu bëgg a waxtaan ndax damaa gis, ah yow damaa gis de.
Dama ko bëgg nag. Dama ko bëgg sama biir xol.
Dëgg,
Dëgg Yàlla.
Yow la yow loolu man bi may bëggante bëggantewu leen.
Dëgg.
Man fekk naa kaña guy dafa mbaam xuus sa téene ne dama bëgg ñu ne ma waaw bon ak bëggawu jëma jarumaa wax.
Ñun nag suñu bos dafa xew.
Waaw. Man monument ba la yéeg naa fa, bëgg naa ni yéeg sa monument ba mu ne ma tëbal ma tëb te damm ma. Bon nga xam ne bon bëgg jarumaa kaay waaye am naa si double fracture.
Salaamaaleykum. Waaw, xanaa waa kër gi ñoom dañoo génnoon. Salaamaaleykum. Tima, Tima.
Waaw, kooku la.
Man la xaalis si. Ah, du moom.
Ali.
Waaw Eva, na nga def?
Ça va.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Ça va, nii nga def?
Ça va, cool.
Ah.
Tima de dafa génnoon sax. Nekku fi.
Dafa génnoon?
Nekku fi.
Fan la dem moom?
Non, xaw ma sax de.
Ah, yàgg na.
Yàgg na kañ.
Dama koy woo rek, mënuma kaa jot, portable am day sonné rek di dugg boîte vocale.
Génn na bu yàgg, da ngay génn ma tëjal la bunt bi, moom de moo bàyyi noonu bunt bi sax.
Kon warula sori, sagam moo ko bàyyi noonu.
Ah, moom dane woon bu paree day jaar, fàtte woon naa day jaar si kii bi, day jël ay kii wam cheveux am yi. Day bon pour
Waaw, waxoon na ma ko, waxoon na ma ko, waaw, ba ma amul lu ma ko joxoon sax. Kon naa ko xaar.
Ah.
Bàyyil ma xaar ko, xam léegi du sori. Bu dee cheveux yi ngay wax joxoon, amoon na lu ma ko jotoon a jox as lëf, mu ne da koy lijjanti ji, naa toog xaar ko.
Ah, bu la neexee mën nga dem, su ñëwee ma woo la.
Bàyyil ma xaar ko, li ñu war a wax a bari maak moom. Bàyyil ma toog xaar ko rek.
Foofu de daa xaw a xëccu sax, moonte bu fekkee ne yaa ngi si kaw, su ñëwee dinaa la woo.
Damay dàq koor. Xam nga koor gi daa metti, te koor gi fi ne boo toogee benn place da ngay xiif rek, waaye booy gis sax sa saar yi sax mën naa laa, Yàlla mën na laa defal jàmm. Bàyyil ma toog.
Dangay toog.
Waaw, bàyyil ma, waaw.
Waaw.
Xam naa léegi mu ñëw.
Tima, man xaw ma sax kañ lay ñëw.
Ah, mi de xam naa ko, xam naa warul yàgg.
Lenn nag laa lay xamal, gis naa da nga yëngu si wàllum showbiz bi, te man mi ñii man star yëpp samay xarit la, muy Balla Gaye, Omar Sakho, lu ma ko wax loo ko lay def, Modou Xarañ Lo, le roi des arènes du Sénégal, lu ma ko wax lay def, Malick Niang, bu ma ne ko woon Malick Niang bañal sa boppa, du xaar ma si delluwaat. Youssou Ndour si man mii la sox ko, ay ñoom Ali Mbaye Nder, Mamadou Mayga, ñoom Salam, ñoom ñëpp maa leen formé. Te yow gis naa ngay yëngu si wàllum showbiz.
Mais pare nga.
Laajuma la cuun, laajuma la. Man wa ab góor jigéen du ma defax moom benn intervention. Kii laay am lu may waxaa moom. Dama gis mu si yëngu saa ma dégg ngay wax ay téléphone, ma xam ne yow war naa laa mën a jàppale si ñoom. Yow kan mooy sa fans si mbëri?
Waaw, Modou Lo.
Modou Lo.
Waaw.
Si.
Modou Lo day tus. Modou Lo du naada.
Waxoo fi dara, wax ma leneen.
Ak kan à part Modou Lo?
Balla Gaye.
Omar Sakho. Yow Omar Sakho moo ko sikk na de.
Yow tamit bàyyi sama fans yi nag.
Ah, yow fans yu sikk rek nga am. Modou Lo sikk na, Omar Sakho sikk na.
Bàyyi yooyu.
Mais koo gis am na, koo gis am na ku mu bëgg.
Laajuma la.
Quand même, ah.
Laajuma la. Yaa ngi man ni nawet bu nangoo sa zone bii. Laajuma la.
Eh.
Man de moo may daaneel.
Modou Lo.
Wuyu ma.
Sama papa. Modou Lo nag sama fans la.
Bu ma la ko andiloon fii, est-ce que di nga ko toppatoo?
Andi fan?
Yow lan ngay wax nii?
Ndax boobu ba léegi mu ne man bàyyi dikka, ma ne ko naam, mu ne ma damaa bëgg am 5 jours si koor ak yow. Ma ne ko loolu dina ma joie. Modou Xare, Modou Xare roi des
Eh. Ba jigéen, mais man nga wax nii rek.
Waaw, damay laajte rek.
Non.
Yow kii bu ma ko doon fóon damay fekk ngeen tëdd ma fóon ko, kii doyewu ma ko dara. Waxalaax ma
Di kam mesurer say parole de.
Modou Lo laa la bëgg andi.
D'accord, boo ko indee dinaa ko toppatoo ni nga ko bëggee.
Toppatoo lan yow?
T'inquiète.
Yow xanaa da nga dof.
Waaw, kooku sama fans rek la yow tamit.
Non, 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 bu ma taxaw ngay def.
Ah, yaa ngi fiir nag.
Yow kii kii dañ la xamay.
Ah, lii la la.
Ah, kii du sa rondal nga, du sa kaw armoire bi mu lay diriger. Yow ku ñàkk fayda nga. Kii yaa ko waroon a diriger, waaye waroon nangu mu lay diriger.
Takkaguma nag, mais
Waaye nañ ko bàyyi, man andiwuma sax Caatu Yoff sax andiwuma.
Waaye ñoo bokkul. Yow boo meloon ni man sant Yàlla.
May ma, may ma, may ma man.
Cun teraanga ñu di ko tudd ci Sénégal gépp.
Jërëjëf, jërëjëf, la paix, la paix. Modou Lo, kii koo si gën a bëgg? Waxa damay tëdda.
Xam nga lan la?
Comprendre naa.
Wuy ma, après ñu wax ma ak yow.
Comprendre naa.
Xam nga da nga di nandite nag.
Eh.
Nandite sonnul, ay mbokkam ñoo sonn.
Eh.
Waa pëna yow tamit yaa may tiital.
Wax ki nga bëgg fii.
Yow demal. Kii bu fekkoon yow lay wax, wax na la bu yàgg.
Non, du ma taxaw nag.
Après dinaa ko wax.
Eh, uyu ma fii, bu ma fontoo laa la wax. Xam nga man maay kan.
Bu fekkoon yow lay wax, wax na la bu yàgg. Jom ji ma am ba bàyyi. Puusal.
Yow.
Puusal fii. Puusal fii.
Doxal. Nañ dem.
Puusal fii.
Ñëwal.
Après.
Doxal.
Naka koor gi nag?
Ça va, alhamdulilah.
Bàyyi nañ góorgóorlu.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na de. Am naa lu ma la war a wax nag.
Mel ni.
Waaw, ndax dëkkam kalaame na ma la. Dëkkam wax na ma li nga dëkk, li nga xamante ne moom nga ko def mu teel seen diggante trop.
Mi la.
Muy da nga koy utal nga ko rivalante xaw ma.
Yow li ngay wóor na la.
Wóor na ma kay.
Loo si xam?
Ah kay. Moom nee na ma dégguma.
Ma ne mag nga, mag day wax lu ko wóor.
Dama ne la soo demee bay jël dikkam mii mu lay defal lu ne, war nga kaa mën a jënd keneen ku dul mbërum làmb moo xamante ne nii dafa dëkk ay dóor si làmb ji. Fu mu dem dafa am jàmm. Yow bu doon Balla Gaye nga jël, wala Modou Lo mi nga xam ne mooy roi des arènes, wala Eumeu Sène, wala Malick Niang, wala
Salaamaaleykum.
Waaw. Loolu Sa tur.
Sama tur laa dëkk. Lan mooy mbërum làmb? Waaw.
Ah.
Sama tur laa dëkk waa ci biir.
Yow mbër nga tudd?
Waaw, man mbër laa.
Mbërum làmb rek moom nga tudd si làmb ji, moom ngay wuyu.
Moo tax ma Waaw, loolu laa dëgg. Après gën lan moo xew? Yow Kii boobu léegi mu ngi lay wax.
Li xew? Yow xaaral rek ngay rete noonu.
Yow la
Yow kii kan moo ko indi ci kër gi?
Fii la fanaan.
Fanaan.
Ah waaw.
La ilaha illallah.
Fii laa fanaan.
Lan naan?
Fanaan.
Fanaan. Ah, kër gi kat Matima kese fi nekk te ay jigéen lañ te àddina wóorul.
Àdduna wóorul nga yor ay caabi ñuy tëj si kaw, di tëj si suuf, di tëj bunta bu mag bi ba si bunta bu ba sa suufa suuf dañ koy tëj, nga ne léegi loolu moo tax ngay fanaan ak góor.
Ah, fii ñun kese ñoo fi nekk de, amuñu benn góor.
Xanaa ñun duñu ay góor?
Yow doo góor. Yow doo góor di. Yow mag nga.
Dégguma.
Ma ne yow doo góor, mag nga. Yow doo góor laa.
Man duma góor.
Non, non.
Wóor na la.
Wóor na ma.
Génnal li nga yor takk ci satala muy lang, ma génn takk satala muy lang ba xam koy wàccale.
Mag mu toll ni yow di wax yu
Ah kañ ba xam ndax góor la am déet. Yow kaasu attaay sax ku la si takkaloon mu wàcc sa bos yow.
Mag nga wax Yow yaay wàcc la laa.
Maa ko wax yow. Yow mii yaay wàcc la yow, man faalew ma la yow.
Même yow da ngaa bari wax, il pas trop.
Ma ne bu ko lijjanti saw yoon nekku si.
Lan la looy bari nga wax quoi.
Waaye yow yaay yebaate, man dama la faale yow.
Yow mi fii laa.
Man dikkam moom ngay yóbboo fitam waaye du man.
Ma ne fii laa.
Ma ni fa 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 fa.
Fanaan ba mu neex ma.
Waaw, ma ni fa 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 fa. Yaa yow yaa ngi may reexi suus, yow yaa ngi suus rek.
Yaa bari wax waaye.
Waaw, yow yaa ngi mel ni pneu bu peer yow.
Il pas trop.
Yow yaa ko bari wax yow mii, man dama lay lijjanti.
Dama lay gën a
Waaye yow mbër moo xamante ne tekki woo dara ba dara boole Yow combat bi nga 23 combat nga am.
Da ngay génn fii.
Benn niil nga am, 22 yëpp dañ la daan. Dañ la duma yow mi miin ardo.
Ki mooy kan?
Yow toogal foofu, li lay door a ngi ñëw.
Yow foo yow combat boo am sa kanam dinañ ko këccëb yow. Yow yaa tax ardo di liggéey yow, maa ko wax maa tey. Waaw. Yaa tax ay yow yaa tax ardo am. Fu ñu la dóor say takk say wax dem. Yow mi miin recours. Combat Gambie bi yaa ko saboté, maa ko wax. Fi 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 rek. Mënoo bëre, mënoo wax.